حمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من
Ah mais sama gars yi, mais aji ila Khelcom Dakar Live.
أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأنبياء من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أعطيت من لم يعبدا. إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل سل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وقمتي تقبلا. يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختارا. نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد. كنت صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم والسلم. كنت صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم والسلم. على النبي والآل وصحبه الكرام. صلاة ذي العرش العظيم سمدي على النبي وآله والحمد. رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بموجب العدا. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسألة يا من كفاني الظلما. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل كسالات لسوء مدمنة مدى لكل محسن ومحسنة على كسالات ترى مستحسنة. وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من مدد يقل كن يكن يا من يكون من لم تكن. ناديتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقول لي كن فيكون منك بلا ولا.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Dakar Live MDTV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégteeg kontante jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi nag, fii ngeen ñu gis tey, ñi ngi Xelkom ci daaray Serigne Saliou Mbacké, ñëw ci liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou ca ak nekkam yàgg ngeen dégg tooli Xelkom, mu santaane ko daa ci ànd ak taalibe yi. Bi mu fu bawoot, ki nga xam ne moo ko wuutu di Serigne Cheikh Saliou Mbacké, tooge jataayam sëkk matale ko. Mbacké Balla, yàlla na fi yàgg te wér ci barki Serigne Saliou. Gis ngeen ko, ñi ngi ci mbees mi ak dajalem ngooñ mi ak li nga xam ne mooy mbàcc mi. Tey moom la ñu ñëwoon fii Xelkom, mbokk yi, bëgg leen a jël si lépp lu fi am rek ci liggéey bi. Ñu ànd ci nag ak ki nga xam ne mooy PDG Dora Gueye, borom xipil xool, jàppale yi nga xam ne amal na ko ci ñi nga xam ne ñooy ñëw Xelkom, ci wàllu naan yi, muy wàllu ndox yi, ci wàllu yu sedd yi, ci wàllu yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo yu ci bari ak jàpp ndalam la mu ànd ci ak ñun ak daayira waa Asalihat, waa parcelle yëpp ñi ngi ñëw 1 ba 26, kenn manqué wut. Mbokk yi, ñi ngi fii Xelkom, bëgg nañ rek lépp lu fiy tukkee ci ay xibaar ci fi liggéey bi toll ak yokkute gi ak taalibe yi ñëw si di sàkku si xéewal, di sàkku si mbégte ci li nga xam ne moom la fi Serigne Saliou bàyyi, nga xam ne loolu moo nu fi indi ñun taalibe yëpp. Boo fi ñëwee du wut présentateur bi, da ngay dugg ci tool yi liggéey comme ñëpp, ndax ay taalibe lañu. Mbokk yi, loolu lañ ñëw pour jëlal si leen ko. Jëwriñ ji nag moom la ñu fas yéenee jébbal li nga xam ne moom la ñu Dora Gueye xipil xool jox, mu àggee ko mbokki taalibe yi ci ay xéewal. Mbokk yi, kon ñu dégtal loolu rek, ñu dugal leen ci tool yi, amal leen li nga xam ne moom lañ fi liggéey si ci mbees mi ci tool yi. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Tuuti ma daanu.
Ndox, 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 papa.
Loxo yi moo gën loxo. Joxal ñu ci kaw, joxal ñu ci kaw. Man maa ngi doog egsi, mais damay delluwaat léegi.
La fekk tey ci liggéey Serigne Saliou bi nga xam ne moom la ñuy woote chaque at fii ci diwaanu Xelkom. Ñu fekk la fi tey. Tey sa yëg-yëg ci bis bi, ndax gis nañ la yaa ngi ci coono, waaye coono mbégte.
Waaw, xanaa sant Serigne Saliou rek, moom mi waral lii. Waaw, ñu ngi koy sant bu wér a wér, barke Sëñ Touba, ndaxte lii de yombul nga woote tool yi mel nii, li fi nekk si tool kenn mënu kaa wàññi. Du xëy si ñaari fan ñett mu mel nii, daanaka liggéey bi mat na, daanaka liggéey bi mat na. Lii Sëñ Saliou kese ko man, keneen mënu ko, te moom kese ko jar, keneen jaru ko. Xanaa sant rek.
Da nga nekkoon ci daara ji?
Man nekkuma woon si daara ji nag, nekkuma woon si daara ji, maa ngi dëkk côté Ndar, waaye damaa mënta wax daal, maa ngi jégalu nag.
Ah.
Laaj peole rek, peole baa ngi noonu.
Carton boobu fële vide la. Carton boobu vide la, vide. Waaw, ma nga wàññi ko.
Waaw, wàññi.
Ndox, ndox.
Kara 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 Kara, yaa ngi sama téléphone bi ah.
Fan bu bula bi ana moom? Fan bu bula bi ana moom? Fan bu bula bi. Mi ngi yaatu sama gaay nag dóoral leen ko fi ah. Ah mu yow. Sarmada dem leen.
Mbokki internet yi, ñi ngi taxaw ak délégué Amar. Fàttali leen ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Xelkom, nekk ci tool yi. Xam ngeen ni wooteeb Serigne Saliou boobu saa su jotee rek mbokk taalibe yi dañuy bàyyi lépp lu ñu doon def daal di ñëw wuy si wooteem bi. Délégué, maa ngi lay nuyu, ngay taalibe Serigne Saliou am jaar-jaar ak moom. Ginnaaw bi ma la ziyaaree, ndokkale la ci bis.
Maa ngi lay fay aji, di jiital ci siyaar bi nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanee këru tarixa diine yëpp, di ñaan sunu borom yàggal leen te wéral leen. Di waxati jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Maa ngi nuyu sama mag, sama jëwrin, sama xarit, sama wóllëre ki ma nàmpatal ci liggéeyal bi ginnaaw sunuy waajur, muy Cheikh Amar, nga xam ne bu nee Xelkom yëpp, Xelkom rek xel yëpp dem ci moom. Ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam, te xam ne moom sëriñ bi dugub ji la ko dénk, gerte gi ndongo tarbiya yi. Jërëjëf.
Délégué, ñu gis nga indi teraanga yu takkoo takkoo, yaakaar naa ne bu ñu doon lim xayma bi ci ay millions bari na lool, nga daal di koy indi fii ci diwaanu Xelkom, mu nekk ndox, nekk mburu, nekk fruits yoo xamante ni yaa ngi koy séddale jaamu yàlla yi nga xamante ni ñoo ñëw ci tool bi ngir liggéey Sëñ Saliou. Objectif bi lan moo ko waral?
Waaw, loolu lu ñu yàgg di def la nag, ndax sëriñ bi dañ ñu cee nàmpatal, sunuy waajur moo ñu ci nàmpatal ba jonni yàlla tey, ndax jamono yi ñëw Xelkom, jamono yi Sëñ Saliou la woon, loolu yàgg na. Booba àll la woon, ñuy dëjëte ëkk yi di dem di dem ba sunu borom defal ñu teraanga, ñuy def ay ndoxat li népp di ko indi. Ba yàlla dogal daaw ñu am benn xarit boo xam ne sunu jëwriñ tamit di PDG Doro Gueye bu xippil xool, woo ma, ma ñëw, mu ni ma damaa bëgg a jëf ci Xelkom, ndax am na lu ma Serigne Saliou defal, te li ma Serigne Saliou defal ci Xelkom rek laa ko mën a fayee. Donc ci la amee initiative bi, chaque année bu Xelkom ji ñëwee mu woo ma, jox ma ay koppar, ne ma jëndal ay ndox, jënd lépp luy jumtukaay loo xam ne tool yi dañ ko soxla ci tool yi, nga yóbbu ko fa, at ay oto yi nga xam ne mooy ay bus, plus de 5 bus luyoo naa ko yoo xam ne ñett yi Touba la déparé, 5 yi Touba la déparé, at 4 yoo xam ne déparé na Dakar. Donc ci dooleem la loolu.
Doole ko ci oto yu ndaw yi.
Doole ko ci oto yu ndaw yi, te oto yu ndaw yi gis ngeen ko yéen ñëpp biñ taxawee ci station bi, oto yu nekk plein la ci def, lépp ci dooley Doro Gueye. Doro Gueye ginnaaw bi ñu sëriñ bi fàggulee ba pare ñun lépp.
Ginnaaw bu ñu sëriñ bi fàggulee ba pare lépp ci dooleem, donc Serigne Saliou moom tool yi ku fi jëf jàppal ne Serigne Saliou moo la nam ma liggéeyloo. Am na ñu bëri ñoo xam ne am nañ la àddunaat la ca biir bëgg a liggéeyal Serigne Saliou, mais amuñu fu ñu mën a jaar. Donc bu ko Yàlla dogalee moom ci boppam, moom Doro muy koo xam ne jeune la, mën naa ko wax, amul benn ambition mu lu dul social. Ah, social am mu ni da koy dugal ci toolu Xelcom yi, ndax am na loo xam ne seq na ko Serigne Saliou te Serigne Saliou defal na ko. Kon loolu bu amee initiative boobu ne da ciy àndat man ñu koy liggéeyal Serigne Saliou chaque année, ak yokkuteem dong laa ci mën a jàpp ne, ndax ku ne xam na ne aji nit nga jox ko ndox mu naan rek beneen ëpp loolu romb na jaamu Yàlla, rawatina nag ku nekk ci toolu Serigne Saliou liggéey ba ñaq xolam tàng jër, nga ñëw fekk ko faa ndox jox ko. Kooku bu la Serigne Saliou fayee, waxuma la ñaanu gaay yi de. Mais
Te ñoom bu ñu séenee ndox yi sax dañuy daw jël ko ba noppi.
Ñëw jël ndox mi, moo lay wan ne kon lu ñu soxla la. Kon ñooñu bu la Serigne Saliou fayee, waxuguma laat ñoom seen ñaan rek, kon nga rus, waaw.
Alors ñu gis ñaari délégué, délégué bi nga xam ne ci showbiz lañ ko ràññee, xàmmee ko ci. Ñu gis tey délégué bi nga xam ne taq na, tilim na, ngooñ maa ngi ci yaram, mi ngi poussière, yaakaar naa ni sax ñu bëree bëri mën nañ laa bañ a xàmmee. Tey fierté bi.
Mais mbégte, ñun Xelcom lañ am, ndax sëñ Saliou amul màggal, waaye am na Xelcom. Màggalu sëñ Abdou Khadre di nga koy dégg, màggalu sëñ Souhaïbou, màggalu sëñ Abdou Laat, màggalu ku ne. Waaye bi sëñ Saliou ñëwee moom amul màggal, moom Xelcom la am. Waaw, ginnaaw ñun am na lu Serigne Saliou def ci ñun as tuut, kon ginnaaw am na lu Serigne Saliou def ci ñun muy as tuut, kon Xelcom bu ñëwatee, ginnaaw sëñ Saliou amul màggal, li ñu am mooy Xelcom, mooy sunu màggal, mooy sunu tabaski, mooy sunu lépp. Boo tax bu ñëwee rek duñ bëgg lu dul miraas sunu bopp def ci sëriñ bi. Waaw, suñu tolluwaay foofu la.
D'accord, ginnaaw bi nga ñëwee ak ay oto, ñu bëri jàppoon ni boo ñëwee maanaam da ngay yem ci sa oto séddale ndox yi, waaye dañ laa gis nga ñëw ci liggéey bi nga xamante ni ci la mbokk taalibe yi nekk. Lan moo waral?
Xanaa ñiy liggéey dañ maa gën a bëgg lu baax, te Serigne Saliou tool yi ku fi liggéey xam nga lim la tiyaaba gi la fi xaar. Waxuma la sëñ Saliou nee na ki ko jaaxal mooy ki tegu tànkam fii. Kon ñun nañ sant ñun ñi fi teg suñu tànk te xam ne sëriñ bi boole nañu ci boppam. Ñun ñi fi teg suñu tànk nañ sant te xam ne sëriñ bi boole nañu ci boppam. Man nag ab taalibe laa, te ab taalibe laay doon ba keroog may faatu. Ki gën a yées nag, man naa wax ne ki gën a yées ci yoonu Serigne Saliou wi laa. Waaye nag fi yet may dund, bu ma sëriñ bi dénkee teraanga, di ngeen xam ne Serigne Saliou la rek laa bëgg. Waaw, Serigne Saliou rek laa bëgg.
Diggante délégué Amar ak Serigne Saliou.
Non, lu xóot la, buñ ko day wax sax du ma fi mën nañ dëkkee neneen. Boo dee xool man du ma wax ci Serigne Saliou, du ma dugal image u Serigne Saliou, parce que dem naa ba mënatuma xool photo Serigne Saliou.
Digg ak moom, ndax dégg naa foo déggee ko tudd Serigne Saliou wala foo gisee photo mu xaal dal la. Sa digganteeg moom, lan la la Serigne Saliou defal? Fan nga nekkee ci jafe-jafe mu féetale fa?
Mënee ko wax, mënee su ko wax, mënee su ko wax. Waaw, Serigne Saliou bi ma nekkee sama biiru ndey la ma taxaw. Bi ma nekkee sama biiru ndey la ma taxaw. Ndax bi ma nekkee sama biiru ndey, maanaam damaa judd rek, samay waajur yar ma ci yoonu Sëñ Touba, tette ma ci yoonu Serigne Saliou. Moo tax ma ne la bi ma nekkee sama biiru ndey la ma dimbali. Waaw, ndax màgg màgg juddu rek nekk murid dara dàq ko ci àdduna. Juddu rek nekk murid, rawatina nag nga nekk taalibe Serigne Saliou. Ndax dégg nga fi may waxee, fii ba àddunay tukki nag, fii ba àddunay tukki, jëfu Serigne Saliou, bëgg gi ndaw ñi bëgg Serigne Saliou du faat, mooy sax ba keroog muy ñuy faatu. Xam nga génération bi kenn gënu leen bëgg Serigne Saliou, te am na ñoo xam ne fekkee bu jamonoom koo ci tudd tudd Serigne Saliou wax nangam nga gis rongo ñi di génn. Moom lu ko sunu borom jagleel la. Waaw, ndax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Touba def ci mag ñi. Sëñ Touba mosul bay. Waaw, Sëñ Saliou ñoo na bay, bayloo ñu ñun, kon tawfeex la.
Ba noppi woote xel ak koom.
Waaw, jeex na. Waaw, jeex na. Kon amuñu lenn loo xam ne ñoo ngi koy def lu dul gën a santaat Serigne Saliou, ba ñu gën a santaat tamit suñuy waajur, ndax ndokk ba ñu juddoo fekk la ñu nekk ay murit ba pare gëm Serigne Touba. Kon népp lu nu mel ci bëgg Serigne Touba, bëgg Serigne Saliou, suñuy waajur lañ. Ndax mënoon nañoo juddu duñ ñu wan yoon wi wala duñ ñu tette ñu ci leneen lu ñu neex. Man du ma tux, du ma naan sàngara. Fu sàngara di nekk sax du ma fa nekk. Du ma tux, du ma naan sàngara, du ma jël loo xamante ne nii que damay tàggali ko sama sago. Ñu bëri nag xam nga fi ma nekk, gars yi dañ naan délégué day naan déet, day nangam ak nangam, dañuy nax seen bopp, parce que wax yi nit booy wax da ngay wax ba nekk ci àll àll nag day changé sa kanam ba nga defee ne daa jël lu mu warut a jël. Waaw, jeex na.
Nee na tànk dema ba tuuma am ci amul ci yoon bi dara amul.
Dara amul te waaw, ma ngi noonu, lu ne tuumaal nañ ko ko, te mag ñu baax ñu lu ne tuumaal nañ ko. Yombul, bëgg Serigne Saliou moo yombul, te ñun dañu koo bëgg. Bu Yàlla ne woon demal àjjana, sëñ Saliou ne ma demal safara, mag la ma Yàlla wax du ma ko sax wuyu, intéressé wu ma. Man Serigne Saliou moo ma intéressé.
Dëgg la waay, boo ko bëggee ñu Demal, da ngay dem.
Foofu laa ne. Waaw.
Kenn du la téye.
Wax ji yegg dafa ko moom. Man sëñ Saliou rek laa bëgg. Moom rek laa bëgg. Moo ma gënal sama lépp. Am na ñu bëri ñoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom. Jëmmi Serigne Saliou ji moo tax may ànd ak ñoom. Bu ma demoon ba gisatuma ci ñoom sëñ Saliou, dootuma ànd ak ñoom. Noonu laay doxee. Xam nga bi ñuy ñëw dañoo jaar barabam. Fa séenewuma dugg Touba ba keroog may faatu du ma jaar barabu sëñ Saliou.
Loolu moo jaaxal ñëpp, délégué, parce que yaa ngi jëmoon fi nga xamante ni moom moo di Xelkom. Xelkom nekk yoon bu nga xam ne sori na loolu Ndakaaru. Ñu gis la nga ñëw Touba Mbacké ne doo jàll mukk te agsi woo ci barabu Serigne Saliou. Lan moo waral loolu?
Waaw, sax man heure bu ma duggee Touba moom lu xeetut Mbàkke sax bu ma fa duggee damay jaar barabu sëñ Saliou, ndax romb jomm naa di dugg biir Touba wala lu ko jege di romb Serigne Saliou. Moo tax bu may dem Xelkom damay dem ci moom tàggu ko, buñ fi jugee dem ci moom mu ñaanal na. Du fi jóg de, déedéet, du fi jóg mukk. Sëñ Touba dani mooy sëñ Saliou, loolu dara du ko dindi. Wa inni Saliou, wa inni ci arab mooy man. Waaw, wa inni ci arab mooy yow yaay man, man maa yow. Wa inni Saliou, kooku mooy moom, moom mooy moom. Waa léegi ñaar ñooñu da nga leen mën a xaajale. Kon jeex na. Serigne Saliou ñëw ne jox leen man ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ Touba def ci mag ñi. Lan la sëñ Touba def ci mag ñi? Mag ñi gënuñu ñoo bëgg sëñ Touba, dañ ko daan gis rek, loolu rek lañ ñu tane, lañ ñu gañee. Waaye génération bii de ñoo gën a bëgg mag ñi fi nekkoon sëñ Touba, ndax bu leen sëñ Muntaxa waxoon toog leen fi oto jaar seen kaw ñu def ko. Kon bëgg nañ sëñ Touba de. Waaw, sens bi nu am nag mooy ñoom jom fekkee nañ jamonoy sëñ Touba. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek ci laxasaayu liggéeyal sëriñ bi, moo fi des ci liggéey. Gën a góorgóorlu laxasaayu liggéeyal sëriñ bi. Mbiru àdduna da dañ koy dundoo, ndax moom la ñu fi yàlla indee. Yàlla dañoo indi àdduna pour ñu dund ko, bu nu dee dem àjjana. Man sama àdduna dama koy dund dee dem àjjana. Man noonu laay doxee. Man kenn mënu maa teree dem àjjana, loolu faat na. Bëgg naa Serigne Saliou, doyloo naa Serigne Touba Xaadimu Rasuul, xasidaam yi bu dee as toq sax xam naa ko ci. Waaw, kon xanaa sëñ mag bi daa liggéeyalul yàlla. Kon moo tax ma damay dund sama àdduna, kenn mënu ma ko teree dund, dee dem àjjana, ndax xol bi laab na ba pare te du ma bokkaale sëñ Touba at sunu borom. Lépp jeex na.
C'est important. Alors délégué, ngir ñu bàyyi la nga tàggatoo, du ñu taxaw ak yow ba dem te duñ la laaj ci lenn ci ay actualité, ginnaaw bi nga xam ne wax nañu ci lu jëm ci wàllu Serigne Saliou ak Xelkom. Alors ngay ànd ak Wally Ballago Seck, muy sa xarit, di sa kóllëre, waaye tamit di sa wóolute boo xamante ni saa su nekk yéen a ngi ànd. Alors ñu gis jamono ji coow li nga xamante ni topp na ko, muy Thiat Seck, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ne Wally Seck daf koo may oto boo xam ne baaxul, maanaam benn yoon la ko dawal, boobaak léegi dawatu ko. Alors tey ngir jaaraale fi rek tey kàddoom yooyu noo ko dégg?
Waaw, ginnaaw dañoo nekk ci bërëb bu màgg, bërëb boo xam ne daanaka xeex sax mosu fi am. Benn yoon la fi xeex amoon, te Pape Diouf at Mame Goor Diazaka ñoo ko fi indi woon, ca lañ jaaree fay, ndax bërëb bi du lu ñuy defee loolu. Donc ñaanuma yàlla ñëw ba Xelkom di fi tudd ay nit yoo xam ne amuñu importance fii ci tool yi, ndax fii moom bërëb la boo xam ne tey jii Wally mën naa ko fi tudd, ndax ñëw na fi 2016 ànd fet man, te liggéeyal na fi Serigne Saliou 2016 ànd fet man. Keroog bi mu ñëwee ci tool yi, bi ñu yemee ci daara ji, dafa wàcc ndax mbooloo mi dañ ko doon song. Mu tourné ba ci tool yi dagg dugub, ma ne ko jàppal ne benn mbool bi nga dagg ni ko dugub ji wëree noonu la la mbooloo mi di wuusee, ndax jëfal nga ko Serigne Saliou. Te bala ngaa xam ne li ma la wax dëgg la, nañ dem ci kanam, ndax 2016 léegi gisul boppam ci yokkute. Kon am na ñoo xam ne ñeneen ñoo xam ne du ma leen mën a tudd fii, waaye dimanche boo ñëwee kër ga ma yaatal ci loolu. Waaye fii bërëb la boo xam ne jomb naa di fi tudd loo xam ne tey jii day nduroot leneen. Fii dañ fi war a tudd Serigne Saliou, sant fi Serigne Saliou ba xol yi feex, ñu dawaat ñibbi Ndakaaru. Waaw.
Ayca, ñu bàyyi la rek nga tàggoo, waaye ñaanal ki nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Touba, Serigne Mountakha
Bachir. Ñëw nga fi ba yaa ngi ñibbi, ndax mos nga fay gis ko saaga?
Déedéet, doo ko dégg.
Kon jeex na.
Te foo teg sa alal foofu nga koy fekk.
Foofu nga koy fekk.
Suñu oto yi tëjuñu ko, ajuñu fi.
Jaan boo ko romboon fii amul ci yow soxla, boo ko jogi woon sax dalay jéggal dem, ndax yërmande Serigne Saliou ji. Jërëjëf, sant nañ, gërëm nañ, jërëjëfati Serigne Saliou. Gars yi gis nga mbokk taalibe yi, lii ku fi sa baay woowoon ne la kaay xëyal ma fenn doo dem. Man bu ma sama baay yeewoon ne ma kaay demal ma ay tool yendul ma fa, dama naan ko papa damay nelaw. Serigne Saliou rek a mën ci ñun lii, moom képp rek mooy bayloo buur, bayloo baadoola, bayloo ay kilifa. Ku dul Serigne Saliou mënoo ko. Keneen ku ko doon jéem a woote doo gis kenn de. Barke Siraatul Faatiha doo gis kenn. Te ñu bëri ñu ngi ñëw ci tool, jëmmi Serigne Saliou leen fi indi. Du jëmmi Massamba, du jëmmi délégué, du jëmmi Cheikh Amar, du jëmmi keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Jëmmi Serigne Saliou moo fi indi jaam ñi, ndax la fi Serigne Saliou waxoon ci tool yi.
Ku fi teg tànk texe nga.
Waaw, jeex na.
Yaakaar ci sa bopp.
Moom amul yaakaar, yaakaar ga moom jëru ko. Ku fi teg sa tànk moom jàppal ne sa tawfeex lépp mat na. Kon ndokk ñun bañ fi tegee suñuy tànk, nañ ñaan Yàlla suñuy doom màgg teg fi seeni tànk. Jërëjëfati Serigne Touba. Waaw, ñu jox gaay ñu defal ñu ñaan rek ñu takku jóg.
Li nga wax lépp rafet na. Wax nga lépp, wax nga lépp. Ndax ñun moom amuñu ku dul Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Bi ñu amee 9 ans la ñu jox Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Mu jël ñu yóbbu ñu Daar Tansir. Ñu jóge fa ñëw Daar Rahman.
Ndeysaan.
Ñu pare liggéey bi jeex, mu indi ñu Taïba. Kon Serigne Saliou deseelu ñu dara.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko deseel. Te amuñu fayam. Serigne Saliou bu ñuy wax ci moom du ñu am sago. Kon lenn rek la ñuy mën mooy di ko liggéeyal.
Ndeysaan.
Di ko liggéeyal. Ndax amuñu ku dul moom. Lépp lu ñu yor rek, bu fekkee gore nañu ñun, ñun moomuñu ko, Serigne Saliou ko moom.
Dëgg la.
Moo tax benn laa am, jël ko joxaat ko Serigne Saliou, ndax lépp lu ma am moo ko moom. Waruma liggéeyal kenn, waruma dem fenn, ndax daa jaar ak man foo xamante ni nii du ndey du bàyyi.
Dëgg la.
Li ma Serigne Saliou defal kenn du ma ko defal ci àdduna. Moo tax du ma bàyyi, du ma puus, du ma randu, du ma buuse. Saay buñ ne acca rek ma taxaw. Serigne Saliou aw ma fayam. Serigne Saliou xaw ma nu may def ak moom. Lépp lu ñu am rek Serigne Saliou la. Serigne Saliou daf maa fekkoon fuy garaaw, fekk ma fu yéeme. Fu yéeme fu dul àdduna lenn moo fi am. Ku ñàkk xam àdduna ak ku xam àdduna. Te Serigne Saliou moo ñu xamal àdduna, mooy foofu la ñu jëlee. Àdduna nag xam ko yombut. Ndax Serigne Saliou ci Yàlla la lay yóbbu, xamal la ko. Gis nga bu la ko xamalee nga dem ba xam ko, ba di ko gis, saay boo amee soxla boo gersoo xam ne Serigne Saliou kenn du moom. Mais nag daj ko dem ba di dund loolu moo yombul, moo jafe. Mais man de mun naa wat ci Yàlla ak yonent bi ni Serigne Saliou kenn du wax ci moom di fen. Man li ma Serigne Saliou defal, man li ma Serigne Saliou defal aw ma fayam. Te dara du neexaat ci àdduna ba gën a neex Serigne Saliou. Falaa yem soxna si.
Loolu jeex na,
Soxna si, bii mooy ñaari yoon ma lay gis. Fekk nga ma pharmacie Golf, ñu wax ci affaire Ousmane Sonko, nga laaj ma ci, mais jamono jooju xàmmee woo ma. Am na nu mu mel boobu. Sëriñ bi bu lay tarbiyee du la jékki-jékki rek yeewi la. Mën nga nekk ci daara ji ba jóge fi, fekk boobu tarbiyee gu la, da lay bàyyi ba nga àgg sa ndey ak sa baay. Ñoom bu ñu doyulul mu jëlaat lam moom.
Dëgg la de.
Serigne Saliou du la baax. Moo ne wax ji ku ko gisul ba mu koy wax tamit dégg nga ko ci internet. Su ma demee ba gisatuma leen damay wàññeeku. Kon Serigne Saliou mënuñoo tàqalikoog moom.
Déedéet.
Ñi fi nekk ñi ñëpp kenn mënut a tàqalikoog moom.
Dëgg la de.
Te ñëpp amul kenn koo xamante ne ni tey di nga àgg am dara lu la gàllankoor ci sa wàllu liggéey nga jiiñ ko Serigne Saliou. Kon Serigne Saliou képp ñu mën a fay soxna si.
Jërëjëfati.
Bëgg nañ ko, kontaan nañ, amuñu fayam. Bu ñu ko santaatoon ñu ñibbi, ñu xëyaat suba ñëwaat.
Dëgg la de, jërëjëf. Jërëjëf.
Ñun doyluñ, na ko yokk barke Serigne Saliou, na ko yokk. Ci lii rek la ñuy jariñoo, ah du dara. Sant nañ bu baax soxna si, jërëjëf, Yàlla la Serigne Touba fay.